Léegi nañ bàyyi loolu. Yonent Yàlla Muhammad, yéen ñëpp, alayhi salaatu salaam, ban tariixa la newoon? Xam ngeen tarixam? Aboubacar, lan moo nekkoon tarixam? Omar, Ousmane, Ali.
Bismillah, barke Borom Tuuba. Léegi laaj bi dof bii di laajte Omar Diallo, gis naa wahabis yi bari cuuji di ko indi ci TikTok bi di laaj naan lii lan moo ciy lay, tontu leen ci xam-xam. Fekk laaj bi laaju mbaam xoox la. Tariixa yónnent ban tariixa la nekkoon mooy lan, ak saxaaba yi ban tariixa? Tariixa baat bi, ab baat bi du solo si li ne ci biir lañ war a laaj, ndax yónnent bi da ko doon def wala déet. Léegi su ma ne la woon ahlu sunna wal jamaa, fan la ko yónnent bi mës a tuddee? Wala mu désigné am mbooloo ne leen yéen yéenay waa ahlu sunna wal jamaa, désigné beneen mbooloo ne leen yéenay waa ahlu bidaa, loolu fan nga ma koy génnee? Léegi doo ko mës a génne, parce que yónnent bi mës a désigné am mbooloo ne leen yéenay ahlu sunna wal jamaa. Loolu waxi dof la. Léegi jamaahatu ashaabul kahfi, seen mbooloo yooyu, est-ce que saaru kahfi, suratul kahfi wàccut ci yónnent bi? Lan moo tax amul mbooloo mu tudd ashaabul kahfi? Alfalaax, seen mbooloo yooyu, xanaa alfalaax ak texe lay tekki. Yónnent bi kay ku texe ci moom nga jaare, parce que moo indi diinay texe ji. Léegi lu tax amul mbooloo mu tudd alfalaax? Daarul istixaama bi nga xam ne docteur Lo moo ko jiite, xanaa al istixaama mooy sax ci njub, yónnent bi moo jàngale ak njub bi. Dégg nga Sëñ Tuubaa naan xidmatuhu anil uyubi azhabat wala istixaamatan, gis nga, wa safan wahabat ca lam yëbdu. Léegi lan moo tax yónnent bi amul mbooloo mu tudd daarul istixaama te docteur Lo am mbooloo mu tudd daarul istixaama? Tur yi du dara. Tasawuf wala tariixa bu la neexee tuddee ko maafe sax, suñoo nekk ci, mais lan mooy contenu bi, lan mooy ne ci biir? Wala loolu mooy laaju xam-xam. Bu boobaa nag ñu ne la iman, islam, ihsaan. Iman bu tënku ci tawxiidu ashahira, Abul Hasan al Ashari, ñoom gëmuñ ne Yàlla daa am fu mu dëkk, naa ne ci asamaan si, bu teyee nga ne ma ngi ca aras toog wala ma nga tiim aras, kenn xamul lu ngeen wax, waxi dof yooyu. Wala nga naan Yàlla daa am ay cër, daa am ay loxo ak yooyu, déedéet. Ñun daa am nu ñuy doxee ci sifaat yooyu, dañ ciy noppi saxal baat bi, yeddu ñu ne yeddu, waaye duñ xam lu muy tekki, tafwid maanaam mi duñ ko wutal naan ab cër lay tekkeek wala nanga, wala buñ koy taawil tamit dañ ciy am dalil, sukkandikoo ko ci salafu saalix nañ ko daan defee. Voilà, bu boobaa nag xam-xam génn, dalil yi doog a génn. Lii mooy laaju xam-xam. Nga ne wàllu islaam, ñu ne la ñu ngi topp mazhabu imam Malik, tariixa yépp. Ihsaan nag mooy tasawuf. Ngeen ne déedéet, ihsaan du tasawuf. Ñu ne leen léegi lan mooy jàngale ihsaan? Ngeen indi seen tontu yéen, du ngeen ko indi de. Tasawuf fu ngeen ko jëlee? Ñu ne ñu ngi ko jëlee ñun ci Junayd, mu jëlee ko ci Sëriyu Saqati nijaayam, mu jëlee ko ci Maaruful Karxi, mu jëlee ko ci Daawuda Taay, mu jëlee ko ci Abu Xanifa, te Abu Xanifa saxaaba yee ko yar. Lii boo demee ci Risaalatu Xuseyri yi da nga ko fa fekk, wala Addurul Muxtaar bu Al-Askafi. Ñu indi leen suñuy dalil. Lii mooy xam-xam. Te yéen li ñu leen di laaj yéen mun leen cee tontu. C'est que yéen jeunes yi ak yéen boy yi ñuy bëgg a manipuler ci ay laaj yi nduru lu logique, fekk du xam-xam du dara. Yéen laa bëgg a wax ngeen comprendre lii laaj dof la. Il faut ngeen comprendre ne wahabis ci werante ak coow lay dox, mais waxtaan wu am contenu nga xam ne xam-xam da ciy génn du ko laaj. Li mu waroon a laaj mooy ndax tariixa yi ci liñ tënku seen règlement ak seen fondement, ndax tënku na ci alxuraan ak sunna. Aha, ñu ne leen waa bismillah, ñun de lii lañ gëm ci tawxiid, lii lañ gëm ci fiq, lii lañ gëm ci tasawuf mooy ihsaan, nii lañu, lii mooy suñ dalil ci nangam, lii mooy suñ dalil ci nangam. Yéen nag lan mooy seen dalil ci Yàlla daa am ay loxo, Yàlla daa am ay bët? Lan mooy seen dalil ci Yàlla daa ne ci kaw asamaan si? Lan mooy seen dalil ci Yàlla daa toog ci xaras wala dakaa tiim wala nangam ak nangam? Mu nekk débat, pas laaj rek. Lan moo tax waa bis yi ngeen féetewoo laaj rek, mel ni ko jàpp ay sàcc wala ay avocat ngeen? Da ngeen di taxaw sampu indi seeni argument, ñun tamit ñu indi suñuy argument, mu nekk munaqasha ilmiya, laaj maanaam débat, pas laaj ak tontu. Mais dama gis wahabis yi fiñ ko kal moom dafa yomb, laaj rek lan mooy dalil, lan mooy dalil. Mais yéen lan mooy seen dalil? Yéen tawxiidu yahud ngeen yor, da ngeen di jàpp Yàlla naan day daw, comme ni conseil min waxee ci Majmuul Fataawam, Yàlla daa am ay yére, alkibriya urida yi, ah, Yàlla day xeeñtu comme ni ko Bun Baas waxee, Yàlla bu toogee ci aras day kiij kiiji comme ni ko aussi Ibn Taymiya waxee. Yëfi dof yooyu. Lii may wax na ku ci bëgg a am ay leeral, am na vidéo yu ma def ci tuubal wahabis yi, ngeen dellu ca. Kon laaj bi Omar Diallo laaj, laaju dof la. Gis naa nag ñu koy dugal ci TikTok bi naan wala yonent bi ban tariixa la nekkoon. Déedéet. Waan law istaqaamu ala tariqati la asqaynaakum maan qadaxan, alxuraan la. Yàlla moo soññee ñu teg suñ tànk ci tariixa. Léegi tariixa boobu ndax mooy suñ tariixa yi wala mooy seen yoon woowu? Nañ toog waxtaan, ñu indi dalil. Lii moo war a nekk xam-xam. Yéen jeunes yi, yéen ñi ne ci tariixa yi ak yéen booy étudiants yi, damay gis gars yi di leen manipuler ci yooyu, mais lii du dara. Bu ngeen teeloo rek ngeen utiliser seen xel, da ngeen xam ne laaj yi wahabis yi di laaj du laaj bu jëm ci xam-xam, du laaj bu jëm ci diina, déedéet, laaju contredire la wala laaju weddi. Mais dëgg-dëgg xam-xam Contenu lay laaj. Alxuraan bu dikkee du xool tur wi, ndax al ansaar nekkoon na fi, yonent bi jox leen ay ngëneel. Boo demee ci xadis yi da ngay gis ñu indi ay fadailu ansaar yi ak muhaajiruun yi. Pourtant ay dàkkantal la, mais ñoom ñëpp ay jullit lañ. Kon mbooloo mi du dara, jëf ji ñuy jëf ci biir lañ war a xool. Tur wi du dara, jëf ji ñuy jëf ci biir lañ war a xool. Te bu ñu xoolee jëf ji nag, danañ xam ne tariixa yi ñoo tege ci alxuraan ak sunna. Mais cool yi nag ak slogan yi, wooye sa bopp tur wi taxul nga nekk ko. Naan man maa nekk ci alxuraan ak sunna, man waxi Yàlla ak waxi yonent bi laay topp, loolu ci làmmiñ wi la. Mais bu ñu demee ci jëf ji, est-ce que loola fa nekk? Waa nag la ñuy xam fan la wànnent di mujjee ki bëtam. Ndax naafeq yi dañ daan ñëw naan ñoom dañoo nekk ci diine. Léegi iza jaakal munaafiquuna nashhadu innaka la rasulullahi. Kon kay ñoom gëm nañ, gëm nañ ci seen làmmiñ. Waaye nag walaahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Yàlla moom xam ne li ñuy wax noonu, yow yonent bi, yaa yonent bi. Walaahu yashhadu innal munaafiqiina la kaasibuuna, li ñu wax du dëgg. Yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi xulubihim. Kon maa ngi koy daaneelee foofu. Laaj bii du laaju dara, man bëgguma ci woon a tontu sax, mais damay gis wahabis yi di ko teg, defe ne dalil la, fekk yëfi dox la rek. Incha Allah yu bëri yi ñuy def nii ci ay vidéo di ko laaj, dinaa ci commencé def ay tontu, parce que damay gis gars yi di ma ko tagee, ngeen defee ne xam-xam la, fekk du xam-xam, du dara. Boo teeloo rek da nga xam ne laaj bi warutoon a dugg, ku jàng diine sax waru ko woon a laaj. Jërëjëfe borom Touba. Léegi nag cuuj yi moom ñu ci bëri dañoo xamut, parce que xam nga ñëw ne alxuraan ak sunna, tuddee sa bopp loolu dafa neex, tur yi rafet na trop, mais dana jafe lool. Mohamed mii di durus ay xasaayit, di naan kafe, màggal bu jotee mooy organiser affaire yi, laaj sas yi, bu demee ci sëriñ bi, toog ci wetam kontaan, bu sëñ bi waxee mu mbëkk miir yi jooy, te buñ ne ko murit nga mu mer. Ah, lu xew?
Mais Ibra Faty, fàtt baal ma de, fàtt naa la, dama la am information mu la fàttee jox. Yëg nga suñu màggal gi ñuy def Italie? Seex bi, Seex naa day ñëw Italie de, dina ñëw Bergamo, dina ñëw Brescia. Woo nañ taal yëpp nag, nañ génnee xaalis bi ñëw. Waaw, day ñëw incha Allah. Màggal gu rëy lañ fa bëgg a def. Màggal gi nag dina am Brescia, Bergamo ak dëkk ba nu mu tuddati, fàtte naa ko. Incha Allah na ñëpp ñu teew. Invité nañ mbokk ahlu sunna gi yëpp nañ ñëw.
Kan moo fay ñëw?
Am na Bamba Day bu ñu organiser le 26, 27, 28.
Déet, Bamba Day kay.
Wallaahi dëgg la.
Da nga daan ba kii kay yàq kay loo dey. Waaw, léegi comme ñoom léegi dañuy def ay Italie, dem si kii di dana financement yi daa ñëwatul.
Gars yi de, yow man tey gis naa benn affiche boo xam ne nii trois, xam nga ay troisième édition la ñëw. Édition kay mooy kon sa troisième année bi. Seen conférence yi, seen gars yi dañuy fontoo nit ñi rek. C'est que ñoom seen bidaa yi la ñuy tuutal ay tur yu rafet, ay masaalihul mursalaak ay tey alfa ba dégg naa ko mu naan ñetti tawhiid yi xaw ma la dañ ko génnee ci alxuraan. Waaye xaw ma iqraar la ko tuddee, xaw ma maa ngi damaa jàppatul baat bi. Waaye léegi yow ñetti tawhiid fexe nga ba génne ko ci alxuraan, keneen génne màggal guddi yonent bi ci alxuraan. Ah, Yàlla ne walazina amanu bihi wa azaruhu wa nasaruhu wa tabau nuura lazi unzila maahu aw kama xaala, dafa fàtte aaya. Nga dem ci tafsir yi ñu ne azamuhu lay tekki. Abdullah Ibn Abbas firee ko noonu, mooy màggal yonent bi. Te ñu joxuñ ñu ban kayfiya lañ koy defee.
Dama la fàttee wax, mais thème bi laa la fàttee jox. Thème bi docteur di waxtaanee Italie mooy qu anfusakum wa ahlikum naara. Dégg nga, fekkee aaya bi noonu la, su ma ko yàqul. Thème boobu lañ bëgg a waxtaanee quoi, yéen ñëpp ngeen bàyyi ci xel. Thème bu am solo la nag.
Dèjà aay boobu rek ñoom buñ ko waxtaanee rek waruñ ko woon a waxtaanee, ndax nee nañ nit mënalul nit dara, te Yàlla nee na musal leen seen bopp safara, musal ci nit ñi. Donte ñoom mën nañ koo firee nga digal ko lu baax, tere la ko, tere la bon, mais loolu Yàlla wax na ko feneen: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkari. Mais bii Yàlla dane qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha naas wal hijaaratu, moytu leen seen safara, ngeen moytul ko seen waa kër. Leen nit koo mënalu dara, noo koy moytulee safar? Moytul dara gi kay, mënal dara gi kay lañ war a xool mooy lan ak fan la tege, ndax ci kàttanu Yàlla la tege wala nit ki mooy am sañ-sañu bopp.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.